Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum waa SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq. Donc fi ñuy commencé information yi mooy que ni membre commission parlement renseignement bu sud coréen, ñoom dañu xam ne ni armée nord-coréen yi nga xamante ñoo dem si kii si guerre Ukraine Russie bi, maanaam si raison de Kursk depuis mars, depuis janvier ba mois de mars, lu tolloog 600 soldats nord-coréens ñàkk nañ seen bakkan si xeex boobu nga xamante doon nañ ko amal. Nee na lu tolloog 200 soldats am si ay blessures. Moom la ñu xamle ñoom service secret bu sud coréen, mooy noonu nord coréen yi ñoo xamle lool depuis que mois de janvier ba mois de mars, ndax soldat nord coréen yi mois de janvier c'est la ñu dem Russie. Ñoom nag sud coréen xam ku leen di informer, mais ñoom ñoo njëkk taxaw ni soldat nord coréen yi dem nañu, ni Kim Jong envoyé na ay soldats pour ñu jàppale Russie ci guerre bi. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, Dimitri Medvedev dafa commentaire ci terre rare bi nga xamante ni américains yi ak ukrainiens yi am nañ accord. Léegi désormais am nañ accord. Donc Medvedev dafa xam ne ni Trump dafa forcer régime bu Kiev pour mu fay ka ci aide militaire yi nga xamante ni américains yi ñoo ngi koy jox, dinañ ko jox waa Ukraine. Naa daa nee na Trump dafa forcer régime bu Kiev. Nee na désormais léegi fourniture militaire yi ñoom waa Ukraine dañ koy fay ak seen recherche nationale. Moom la Dimitri Medvedev xamle. Ndax ku nekk xam na ni, mais nag Trump daal kenn xamul lu mu bëgg, ndax moom Trump fii la waxe woon ni guerre bi dafa war a arrêter, mais yow boo demee bay mu di jaay ay munitions waa Ukraine, kooku yow bëggoo guerre bi jeex. Dafay mel ne yow ak waa Union européenne yéen a yam. Waaw, maanaam daal lim doon dox yëpp daal bëggoon tiital Zelensky rek pour mu nangu accord yooyu, accord yi mu signé ak ñoom. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, moom vice président américain Jenny Vance dafa xam le ni ci 100e jour yi ñu jëm, administration Trump dinañu forcer pour ñu gën a jege am Ukraine ak Russie proposition de paix. Loolu la xam ne moom Jenny Vance, vice président bu États-Unis. Ndax moom Jenny Vance dafa xam le ni Ukraine dafa wax ni jàmm la nu bëgg, Russie aussi tamit ni jàmm la nu bëgg. Kon question neen daal question diplomate la pour tenter am rapprochement deux parties yi. Nee na daal comme déjà Ukraine nee na moom jàmm la bëgg, Russie ni jàmm la bëgg, pour ñu waxtaan trouver solution daal lu mën a nekk la. Mais daal nee na 100e jour yi ñu jëm guerre Russie bi ak Ukraine dina jege trop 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 pour ñu signer ay accord. Mais nag li ma doon wax ci terre rare bi rek, bi Zelensky demee États-Unis di fa cinéma di wax n'importe quoi, laa ni day cinéma rek, mais terre rare bi da nga signé ji. Loolu laa waxoon, te actuellement nii mi ngi nii signé nañ ko. Donc guerre bi nii du mujj lu dul diplomatie, te gëm naa ni mu yeex mu yàgg dina signé, Zelensky dina mujj nangu signé pour accord de paix am. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom correspondant Oxygène, moom Barak Ravid, dafa confirmer ni conseil sécurité national président américain Donald Trump ba léegi jógeegul ci postam, comme ni que chaîne yu bëree waxee, surtout Fox News. Ñoom dañoo xamle woon ni Mike Waltz dafa quitté postam bi nga xamante ni moom la yoreen, moom muy conseil sécurité nationale bu Maison Blanche. Moom Mike Waltz moom la fa Donald Trump tegoon. Ba tax na neenu heure actuelle moom Waltz ba léegi quittéegul postam. Moom la xamle ci journaliste bu Doxio, moom Barak Ravid. Loolu la xamle ci page X am la ko xamle. Donc Fox News moom déjà dafa defoon benn rapport ko ni Waltz adjoint ak adjoint bi di Alex Wong dañ leen licencié seen poste conseil sécurité bu États-Unis le 1er mai la waxoon. Donc seen licenciement wu Waltz ak Wong ñoom ba léegi, boo gisee li tax mu am comme scandale moom moo amoon si benn message boo xamante ni dañ ko signalé woon jamono ji nga xamante ni mi ngi koy utiliser si turu Mike Waltz, envoyé ko une demande pour mu rejoindre directeur bu chef Atlantique Jeffrey Goldberg. Si la publier article boobu, mooy jamono ji nga xamante ni daal ñoom États-Unis ñoo ngi frappé outils yi. Depuis boobu daal Waltz mi si la amoon problème boobu ba léegi nii dafa am message boo xamante ni daal moom moo ko jàllale te warul génn. Donc ñoom si la ñu xamle ni daal quitté na postam, donte am na ñu koy weddi, mais léegi nii jot naa information buy wane ni moom Waltz jëlee nañ ko si poste bu bi mu nekkoon muy conseil sécurité nationale bu Maison Blanche. Ku nekk xam na ni boo conseil sécurité nationale dafa war a nekk koo xamante ni daal warul senn. Te moom information yooyu mu senn nag moo ko juraloon coow. Information yi ma jot léegi nii mooy que ni moom jëlee nañ ko postam bi mu nekkoon, dañ koy yóbbu mu nekk ambassade bu ONU léegi, maanaam Waltz moom mooy toogal États-Unis biir ONU. Ba tey bokk na si information yi, moom Zelensky dafa xamle ni Ukraine yàq na lu tolloo 83 000 cibles russes. Nee na li leen ko may nag mooy drone, maanaam grâce drone yi ñu yore, mooy guerru kii yi ma doon wax sànq, mooy guerru kii bi Zelensky doon wax ni actuellement nii, maanaam technologie, guerre technologie bi ma doon wax sànq ni Zelensky moom la doon wax ni actuellement nii moom la ñuy guerre, maanaam moom lañ gën a soxla, moom ñu ëpp lu si ëpp daal si guerre bi, muy ñaari côté yëpp, lu si ëpp daal côté technologie la ñuy mënante, donte biir opération terrestre bi aussi tamit dinañ si mënante, mais daal lu si ëpp Ndaxte Russie si 2025 bi waxoon na ne dana former lu tollook 2000 unités yoo xamante ni ñoom ñëpp drone kese la ñuy yore, ñoom ñëpp. Donc ñoom Ukraine dañu xam ne ni si mois de avril bi yàq nañ lu tolloo ko 83 000 cibles yu Russie grâce drone yi ñu am à mois de avril. Nee na Zelensky nee na mi ngi gën a augmenté na ba toll si 8 % si mois de mars. Nee na mois d' avril, unité système sans pilote yi yu force défense yu Ukraine am nañu résultat bu am solo si destruction yu bëri yoo xamante ni Russie moo fa nekkoon. Moom chef de commandement bu Ukraine moo xamle information boobu si Kiev Indépendance la ko jàllale. Ba tey donc xam naa fi ñu koy jeexalee rek mooy que ni nee na projet de loi boo xamante ni moom la États-Unis bëgg a teg bu fekkee ni Russie dafa bañ waxtaan pour jeexal guerre bi. Nee na sanction yooyu nag contre Russie bare ñi ko soutenir toll nañ ci 72 sénateurs américains. Annonce ki ko annoncé mooy républicain bii di Lindsey Graham. Bu nu sukkandikoo si moom, nee na projet de loi boobu dafay nekk arsenal boo xamante ni daal président Trump moom lay gàddu bu fekkee ni Poutine kiiwul, entamé wul waxtaan bu sérieux pour jeexal guerre bi. Bon, nee na projet de loi boobu nag buñ ko examiner, waa Bloomberg buñ ko examiner te ñu proposé que maanaam de bokk na si liñ proposé mooy droit de douane boo xamante ni dana toll si 500 % si importation yi nga xamante ñooy jóge biir Russie, ak aussi tamit pétrole Russie ak bépp produit pétrolier, gaz naturel ak ay uranium Russie aussi tamit. Ne sanction yi buñ ko tegee dina si bokk ñu tere citoyen américain di jënd si Russie, di jënd si état bu Russie. Nee na États-Unis loi boobu nag actuellement ni dañ ko bëgg a adopté si congrès bi. Ba tax na ñoo ngi organiser, ñoo ngi kii ñoom ne chambre sénateur ne sénateur ñoom projet boobu, projet de loi boobu ñoo ngi koy aborder di ko examiner, maanaam daal ñoo ngi koy xool di ko xoolaat ba xam war nañ ko mën a def wala waruñu ko mën a def. Mais daal lu républicain yi proposé la pour daal bu fekkee ni Russie d'accordul, Russie bu fekkee Russie d'accordul pour waxtaan pour jeexal guerre bi. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di nuyu gars yi, ma gars yi topp na information yëpp, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah. Ba tey bokk na si information yi, premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu dafa dëggal que ni Israël ñoo frappé si cible yi nekk si watu palais présidentiel bu Damas bi nekk biir Syrie. Nee na ñoom ñoo frappé si watu palais bu Syrie bi. Te nee na loolu message la bu clair que ni régime bu Syrie ñoom du leen permettre pour ñoom seen force yi ñuy déployer côté sud bu Damas. Nee na li leen di déployer ñu jëm côté sud bu Damas, loolu moo leen metti ñoom Israël ba tax ñu def frappe yooyu da di dànkaafu moom président bu Syrie. Donc si communiqué bi, premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu ak ministre bi yor wàllu défense bu Israël ñu naan ko Israël Katz, ñoom ñaar ñoo si ànd communiqué si communiqué boobu nga xamante ñoom Israël génne nañ ko di dëggal que ni frappe yooyu am si watu palais bu Syrie, ñoom ñoo ko def.
Asalaamaaleykum waa SMFO, nii naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ni juma mubarak, di nuyu mbokk yëpp, di leen ziar. Ñu joxe quelques informations rek ni ñoom américains yi dañoo xam ne ni Iran moom mooy jàppale outils yi ñuy attaquer cible américains yi. Chef de Pentagone moom Pete Hegseth dafa accuser cette fois-ci Iran que ni mooy dimbali directement combattant Yémen yi. Combattant Yémen yi neen daal am nañ si yoon yu leer que ni daal Iran moom mooy jàppale Téhéran, moom mooy jàppale mouvement Ansarallah. Ba tax na daal surtout américains yi nag ñoom li bokk na si leen metti mooy seen FA ak 18E bi doon jar bi nu bombardé woon te mu tombé woon si Harry Truman, mu bi mu tombé si mer Rouge bi te mu lakk, te ni woon mi ngi doon jar 60 millions de dollars, te ba moo ko estimé si franc CFA nekkoon ay 34 milliards 500 quelques millions. Nee nañ daal cible yooyu yëpp daal Iran moom mooy jàppale outil ba tax ñuy man di def frappe yooyu. Ba tey bokk na ci information yi mooy Trump dafa menacé bépp réew boo xamante ni mi ngi jënd pétrole Iran wala lu bépp produit Iran, surtout pétrochimique ak pétrole Iran. Nee na bépp réew boo xamante ni jënd nga ko, ñoom duñu jëflante ak yow, ñoom américains yi. Loolu la xam le. Ñoom nag ñàkkul ni li ñuy jafe-jafe yi ñuy am ci mer Rouge bi te nu xam le ni Iran moom mooy jàppale Yémen yi, xam naa looloo tax te pourtant ñoom ñaar ñoo ngi ciy waxtaan. Mais daal américains yi cette fois-ci nu génn daf mel na daal waxtaan yooyu jëriñul dara, ndaxte waxtaan yi yu sotteegul ngay tegaat yeneen daan naa ni moom mooy jàppale outils yeeg yooyu. Mel na ni daal waxtaan yi julul dara. Babacar Pedri, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal si ànd bi. Ba tey bokk na si information yi, Bapula, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Jaxate Kebe Yéri, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu ànd bi. Donc tension bi nga xamante ne am na entre Inde ak Pakistan, ñoom nee nañ dañ doon échanger ay coup de feu si frontière bi. Nee nañ bi mooy 8 guddi yoo xamante ni yu tegle dañuy joxante ay balles légères. Agence bu ANI, maanaam journal bu ANI moom moo ko xamle. Nee na surtout guddi le premier ak le 2 mai, waaleykum salaam, guddi le premier ak le 2 mai, armée Pakistan bi dafa doon tir ay armes légères, mais non provoqué la journal bi xamle si ligne contrôle bu Jammu bu Cachemire. Donc loolu bi mu amee, c'est la force indien ñoom tamit réagir manière appréciée, maanaam daal ni nu réagir daal kiiwul, maanaam ubbiwul, maanaam nekkul réagir bu tax ñuy wax daal, réagir bu yam boo xamante ni calmement lay doon. Ñoom nag boobu ba léegi xaw ma dañu pareegul wala, mais daal ministre de la défense bu Pakistan moom xamle woon na ni daal Inde ñoo ngi waaj ci fan yu néew pour dal ci kaw Pakistan. Mais ñoom ñaar ñëpp seen armée yi nag ñoom ñoo ngi ci frontières yi. Donc fi ñuy arrêté information yi ci bëccëg maa bi rek mooy que ni Israël dafa gën a leeral liy waral bombardement yi mu def ci watu palais bu Hama kii bu Syrie. Ñoom neenu bombardement yooyu ñu def ci kii boobu, li ko waral mooy dañu accuser gouvernement bu ansa kii bu Syrie que ni dañuy def ay génocide ci Druze yi. Nee na li ko waral, nee na le 2 mai 2025 Israël dafa bombardé ci wetu palais président bu Damas. Dafa accuser gouvernement bu Ahmed al al-Shara que ni dafay def ay génocide contre Druze. Noonu nag frappe yooyu dafa li ko waral mooy que ni guddi le 30 avril dafay répondre violation yi amoon ba lu tolloog 100 morts. Nee na lu tolloog 100 personnes ñoom ñoo si faatu woon si kii boobu amoon foofu, génocide boobu nga xamante ni waa Syrie ñoom ñoo ko defoon si Druze yi. Waa Israël nee na ñoom loolu moo leen merlu, tax ñu mer ba tax ñu frappé si watu palais bu Syrie di dànkaafu moom Ahmed Al Sara. Donc loolu bi mu amee, ONU ak États-Unis mi ngi leen di woo pour stabilité am biir Syrie. Waaw, loolu daal ONU bëgg neen daal violation ya fay am ak Israël frappe ya muy def daal nan ko jéem a empêcher pour daal affaire yi mën a am stabilité. Donc mbokk yi, fii laa leen di tàggoo, di leen wax ni guddi incha Allah dinañ ñëw gën a yaatal incha Allah, di wax ni yal na Yàlla may kendalu jàmm bu guddi incha Allah. Salaamaaleykum ASM, nii naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Donc fi ñuy commencé information mooy Pakistan, comme sa boobu ba léegi moom la nekk doon waxtaane. Neenu responsable militaire yi yu Pakistan yi commencé ñoom xamle na ni dinañ def seen réponse si frappe yi nga xamante Inde def na ko seen kaw. Aussi ñaawlu nañu le fait que Inde frappé ñoo xam te ay innocent lañu. Neen force armée Pakistan yi ñu mane nañu actuellement ni benn opération offensive contre cible militaire indien yi. Mu nekk benn réponse directe boo xamante ni Inde ñoo ko defoon, ñoo ko def ay, maanaam ñoo ko def contre, ñoo leen ko defoon daal, ñuy fayu si kiiwu militaire indien yi ñoom tamit. Base yi ñuy frappé nag ñoom Pakistan mooy yi nekk seen côté frontière yi. Moom neen daal ñoom waa Pakistan opération boobu la ñu commencé. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International, neen soldat du ca waa Tchad dañu ñëw pour renforcer disposition sécurité bu waa AES. Nee na pays AES, alliance état de Sahel yi, ñoom dañu laaj pour waa kii daal rejoindre leen, pour daal ñu jàppale leen ñoom soldaaru kii, ñoom soldaaru Tchad yi. Nen waa AES ñoo ko sàkku si Tchad, ba tax na ci Tchad si bu nu sukkandikoo si Xaasim Sadif Mahmat, moom yor porte-parole gouvernement bu Tchad, nee na loolu bi ko waa AES sàkko dañ leen ko defal, ndax looloo waral am ay soldaaru Tchad yoo xamante ni agsi nanu ca biir Burkina Faso, maanaam daal pour jàppale waa AES. Waaw, booloo mooy naa ko booloo mooy doole moom, ndaxte ku nekk xam na ni Tchad li wokk gaay moo leen di xuri, te fekk àndunu xeex terroristes yi nekk foofu yëpp, ñoom ñëpp kenn du am jàmm, ndaxte bari na pays yoo xamante ni terroristes yi dañ lay geetaru pour daal boo bëggee demal sa bopp rek ñu dal sa kaw. Ndax Tchad amoon ay jamono bi mu fi amee problème ak français yi, te doon jël ay doomu waa Tchad di leen yóbbu bitim réew si lu dul yoon. Biñ leen jàppee aéroport, waa France dañ leen tëkku. Biñ leen tëkkoo, yaakaar naa ku nekk xam na la sa mujje, mooy que ni nan leen bàyyi nu mu gën a gaay wala rek lu nu gis ñoom la. Par la suite si la terroriste yi mab wuti Tchad. Mën nañ wax ne dem nañ ba waaj ak dugg capital bi, si la nu woo waa France ni waa léegi d'accord nañu ak yéen, mën leen bàyyi, mën nañu bàyyi seen doomu réew yi. Affaire am daal li France bëgg daal mu am. Léegi nag si la France ñëw def intervention, Terroristes yi delluwaat ginnaaw. Loolu yëpp ay xeetu politique yu salte la yoo xamante ne France da koy amal foofu. Ba tax na ñoom, pour ñu moom seen bopp, il fallait que ñu lëkkaloo ko waa Tchad mën a xeex terroristes yi. Moo tax on sait jamais ay Bénin, Togo yi, on sait jamais ñu lëkkaloo ko waa Tchad. Ba tey bokk na si information yi, kii Ursula von der Leyen, moom mi nga xam moo jiite commission Union européenne, dafa xamle ni chaque Union européenne dana dépassé lu tollook 1,8 milliard d'euros par mois si ay ressources énergétiques yoo xamante ni si Russie lañ koy jënde. Ba tax na nee na loolu dañ koy arrêté nu mu gën a gaawee. Moom la déclaré, moom Ursula von der Leyen, waaw, moom mi nga xamante moo jiite commission, président de la commission européenne. Nee na loolu nga xamante ni 1,8 milliard yooyu ñu doon jox, ñu doon jënd si Russie, loolu dañ koy arrêté nu mu gën a gaawee. Asalaamaaleykum waa SM Info, nii naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sax seen, di leen balaax, di leen balaax, di leen nuyu bu baax a baax. Aussi di nuyu sëñ Cissé mi si muntu Cissé Gaz, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Donc Houthi Yémen yi, ñoom dañ ni ñoom dinañ continuer di attaquer Israël. Nee na ñoom dañuy solidarité ak peuple bu palestinien, malgré que décision bi nga xamante ni États-Unis jël na ko pour jeexal campagne militaire Yémen, malgré que États-Unis wax na loolu la xamle. Nee na ne ki xamle loolu mooy chef bu conseil politique mouvement Mahdi al Macha, moom moo xamle loolu que ni ñoom duñu bàyyeeku mukk jàppale bi nga xam ñoo ngi koy jàppale waa Gaza ak prix buñ si mën a am nag. Nee na ñoom du tee dinañ continuer di jàppale waa Gaza. Information mi ngi agence bi ngi génnee mooy agence Saba. Neen Saba nag benn journal la boo xamante ni Houthi ñoom ñoo ko contrôlé. Aussi tamit neen chef de bureau politique bu Houthi nee na ñoom dañuy conseil résident bu Israël, ñoom nee na ñoom waa Israël ñoom ñoo ngi des di nekk ci abri, maanaam di làqatu. Aussi tamit nee na ñoom li ñuy wax ñooñu mooy que ni ñu dellu seen pays origine nu mu gën a gaawee, ndax ku nekk xam na ni Israël moom ñu bëri dëkk nu fa. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International, nee na tey ci guddi Russie dafa lancé quatre missiles balistiques, lu toll ak 142 drones. Ki xamle loolu mooy président Zelensky. Nee na Russie moom la lancé. Ba tax nee na am na ay dizaine drone yoo xamante ni ba léegi ñoo ngi vol ci kaw Kiev. Ne attaque yooyu nag am na ñaar nit ñoo xamante ñàkk nañ seen bakkan ak sept blessures yoo xamante ni confirmé nañ ko ci jour bi. Ne Russie également lancé na frappe yu am doole ci région bu Zaporizhia ak Donetsk ak Zhytomyr ak Kherson ak Dnipro ak particulièrement ay missiles balistiques yoo xamante ni touché na Vileyka ak Chernihiv ak région bu Soumy. Ba tax nee na force armée Russie dañu commencé largeur bombe aérien ay plein milieu opération sauvetage. Mais actuellement nii daal moom la Zelensky xamle que ni daal waa Russie démb ak tey daal am nañu ay frappe yu am doole yoo xamante ni amal nañ ko ci ay régions yu bëri ci biir Ukraine. Comme ni mu ko waxee ba léegi nii, nee na drone yi ñoo ngi naaw ci kaw capitale bu Kiev. Donc moo koy xam naa fii laay arrêté information yi, dina wax ni jàmm ji nu yeewoo, yàlla na ko Yàlla may ñu fanaanoo ko. Di leen wax ni yal na Yàlla may kenn lu jàmm, incha Allah, ba guddi bu naa may jot ñu ñëw gën a yaatu, incha Allah. Aussi tamit am na benn information bu Trump xam leen ni information bu neex la.
Mais daal information boobu Trump jàllaleegu ko. Nee na jeudi wala vendredi dina jàllale information boobu. Mais nee na daal information bu neex la si àdduna bi. Donc ñu ubbi sunu nopp di déglu kon Trump fii ak ginnaaw suba wala ginnaawaati suba. Lii laa waxoon ni dinaa ko si dolli ndax dama ko fàtte woon toj carrément. Mais aussi ñoom neen nu carrément dañu continuer di bombarder waa Israël ñoom. Mais dañuy continuer di bombarder Israël ak bépp bateau boo xamante ni Israël la jëm. Mais américains yi ñoom, ku nekk xam na ni ñoom business bi nga xamante ni moom moo leen yitteel, moo tax yenn bateau yi jaar foofu ñu fexe ba signé ko waa Yémen, ñu bàyyi ñu mën a bàyyi bateau yooyu nga xamante dañ yeb ay ceeb ak ay dund ak yooyu pour crise bi mën a wàcc wàññeeku daal. Ndaxte actuellement nii américains yi rek ñoom dañu commencé yëg guerre commerciale bi, dañ ko commencé yëg ñoom américains yi. Mais daal outil ñoom nee nañu bépp bateau boo xamante ni da nga dafa jëm Israël dañ lay bombarder. Aussi tamit dinañ continuer di bombarder biir Israël fekk may nu jàmm waa Gaza.
Asalaamaaleykum waa CCM Info International, maa ngi leen di siyaar, di siyaar gaa yëpp rek, bàyyiwuñ kenn kenn kenn, di ñëw ak yéen ci information yi am ak dernier développement yi am démb ci diggante Inde ak Pakistan. Comme niñ ko xamee, Inde moom lancé na opération bu mu tudde Sendou. Opération Sendou nag si mooy fayu rek ci niñ ko mën a waxee ci gàttal. Ñoom daal opération bi nee nañu fayu lañ ko tudde ci seen làkk, ñu waxee ko noonu rek. Léegi nag ñoom attaqué nañu ay cible yoo xamante ni ci territoire Pakistan la nekk. Pakistan nag nee na loolu déclaration de guerre la ko jàppee parce que dañoo weele souveraineté am. Woona nag communauté internationale bi pour ñu teg ay daan Inde wala ñu artu ko. Ba pare seen conseil de sécurité bi réunion nañu te wax nañ ni dinañu fayu. Loolu daal mooy développement yi nga xam ni moo ci am. Bu dee attaque bi am nag, comme niñ ko ñu bari commenté rek, attaque bi bi mu amee, Pakistan riposté na ba ñi ngi wax ay moor yu bari ci ñaari côté yépp. Bon, comme niñ ko waxee, ñi nga wax ni Inde am na 12 morts, Pakistan ñi nga wax 26 morts. Comme que Inde moo def attaque bi, c'est normal. Mais Inde moom li mu wax mooy nee na moom ay cible yoo xam ni ñi def attaque bi moom la jàpp ni foofu lañ nekk, ñooñu la bombardé, mais bombardé wul ay position yu militaire u Pakistan wala ay civilu Pakistan. Pakistan nag dafa jàpp ni ay civil daal la ñu rey, ay innocent. Même Inde tamit li mu wax nee na ñi Pakistan rey ay civil lañu. Kon ñoom ñaari parti yëpp, kenn ku ci nekk li nga wax mooy visé woo ay cible militaire, waaye ay cible yoo xam ne ay civil la fa nekk moom nga rey. Bu dee Inde moom nee na ay cible militaire la ko mën a lañ ko mën a tudde parce que ñooñu ay terroriste la leen tudde. Terroriste yooyu ci selon ci ñoom seen li ñu wax, ñooñu ñooy xeex pour réclamer indépendance bu Cachemire Inde, parce que ñoom dañu wax ni bëggatuñu bokk ci Inde, dañu bëgg a dem bokk ci Pakistan wala ñu am seen indépendance totale. Inde nag nee na ñaar yooyu yëpp du ci accepter benn, du nangu ñoom ñu am indépendance, du nangu ñu dem bokk ci Pakistan. Léegi moom bu fekkoon sax ñi nekk ci Cachemire Inde bi la foofu la bombardé, ñu ne dafa bombardé ci biir territoire am, loolu du indi benn tension, du indi benn guerre, parce que bu dee yow ñi nga jàpp ne ñoom ay rebelle lañu, ñoom ngay xeexal, ñu jàpp ne ci sa suuf lañ nekk ngay xeex ak ñoom, loolu yoon kenn nekku ci, parce que loolu problème interne la. Mais boo jàppee ne meneen réew moo leen làq, nga dem jéggi sa territoire dem bombarder réew moom, loolu réew moom da koy jàppe ne déclaration de guerre, mais du jàpp ne yow opération ngay def. Donte ñoom opération la ñu wax, ñoom nee nañu seen cible yi ñu doon ciblé attaqué nañ ko, pare nañ ci selon ñoom li ñu wax. Mais Pakistan nee na dina riposter. Bu riposter, xam nga ni Inde dina defaat benn attaque, parce que lii fayu lañ ko tuddee, c'est-à-dire que 26 personnes yi nga xam ne ay terroristes la ñu woon te ñu rey leen, ñooñu la waa Inde bëgg a fayul la ñu wax. Léegi imaginel bu ñu nee dañuy fayu, ma Pakistan bu nee day fayu, Inde newaat day fayuwaat, loolu fu mu mën a àgg kenn xamul lu mu mën a jur. Maanaam foo xalaat ni danger bi mën na fa àgg rek mën na ko romb. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci tiit.
Donc Donc li ma si dolli rek mooy am na benn information bu ma génne woon que ni Houthis yi ñoom ak américains yi dañoo am accord que ni américains yi dañ ni dootuñu bombarder Yémen. Dafa nekk benn décision boo xamante ni américains yi ñoom ñoo ko jël, ndaxte neen waxtaan bi nga xamante ni amoon na entre Iran ak États-Unis, fa la États-Unis waxtaanee waale ak waa Yémen yi. Bi mu waxtaanee ak ñoom, léegi américains yi dafa leen proposé que ni bateau yi nga xamante ni ñoo ngi yóbbu dund si àdduna bi, na leen bàyyi ñu jàll ak bateau américain yi. Bu ko defee américains yi ñoom arrêté bombardement yi nga xamante ñoo koy def biir Yémen. Léegi Houthis am accord ak américains yi si loolu. Donc looloo tax ñoom américains yi ni arrêté nañu bombardement bi nga xamante ñoo koy def, ñoo ngi ko doon def biir Yémen. Loolu nag neen nu nekk na loo xamante décision boo xamante lu metti israélien lañu, ndax israéliens yi ñoom neen nu yëgunu américains yi bi ñuy waxtaan ak waa Yémen si loolu. Donc ki xamle loolu nag mooy porte parole bu Houthi, ñu naan que Mohamed Abdul Salam, moom moo xamle loolu si Al Jazeera. Mais daal décision ba bi américains yi jël daal nekkul lu neex waa Israël.
Waaw, comme li ma wax ci Inde rek, loolu moo ci nekk. Ñoom maanaam boo xoolee double jeu la Inde di def, parce que ñoom dañuy, soo xoolee arme de guerre yi ñu am, am na ñaari avion yu ñu daaneel yoo xam ne Russie moo ko moom. Kon da ngay gis ni day jënd ci ay arme Russie, daa am ak Russie relation bu dëgër, am ko aussi ak américains yi, parce que drone bi nee nañu américains yi ñoo ko jaay. Bu dee Rafale yi, français yi ñoo ko jaay. Ko français yi mooy occidentaux yi rek. Kon ñoom moom ak occidentaux yi neexoon nañu, moom ak Russie neexoon nañu. Mais ci arme de guerre yi mu am moom, doo ci dégg boo xam ne Siin na ko moom. Loolu moom leer na ma, parce que mook Siin moom amuñu relation boobu, parce que ñoom dañuy am ay problème tout le temps ci frontière boobu noonu, dañuy am ay problème tout le temps, dañuy maslaare seen problème, day nelaw ak a yeewu sax, mais nekkul problème bu jeex complètement complètement. Léegi nag conséquences yi moom dafa nar a garaaw, parce que bu fekkee comme niñ ko waxee, Pakistan dafa riposté, après Inde riposté waat, guerre bi day continuer te kenn xamul fan lay yem. Te Chine moom woote na, nee na nañu def médiation pour xeex bi jeex. Kii di États-Unis wax na loolu, ñi nga xam ne ñooy waa Union européenne wax nañ loolu. Lu jiitu loolu, kii di Iran demoon na def médiation avant problème bi di tàkk nii, nga xam ne ci frontière bi dañ daan def sa guddi ñuy def ay tiir rek di nappante noonu. Booba affaire yi ak seegul nii ci station bi ma àgg nii. Boobu doon nañ ci def ay médiation, mais dafa mel ni daal médiation yooyu yëpp jurul dara. Léegi nag moom li mën a nekk moom mooy ñoom ñoo xam ni guerre nekk réew mu am nucléaire mënoo koo xeex ak moom ba gagné ko. C'est-à-dire que Inde mënul gagné Pakistan 100%, Pakistan tamit mënul gagné Inde 100%. Li fa mën a nekk rek mooy ñoom ñu xam xool li mën a nekk ñu def ko. Mais premier ministre Inde bi, soo dégloo discours am bi attaque bi amee, da ngay xam ne lii lu mu naroon a def la, parce que moom dafa wax ne dina fayu. Te pour mu mën a fayu, il faut mu bombarder Pakistan. Te bu ko bombarder, conséquences yi li ci mën a topp daa bari, comme tey li nit ñi ragal nii, parce que moom jàpp na ni su ko deful, population bi nga xamante ni ñoo ko doon faral di ko soutenir, parce que moom genre premier ministre boo xam ne ab populiste la, day woote woo daal loo xam ni ay mbir yoo xam ni ay discours yu incendiaire la, su suma jëmale ko si jullit yi, di wax ay wax yu dëgër jëme si ñoom. Léegi nag loolu mu doon woote woo, bu ñu attaque amee te moom deful benn réaction, dañuy wax ni kii kon li mu doon wax gëmu ko. Looloo tax mu moom day dem ba jaral ko comme ça attaque bi am ni te mu mën a jur ay conséquences yu nekk. Mais kii di Pakistan aussi moom réponse bi mu war a def dafa obligé pour mu def ko, parce que bu ko defulee tamit dañuy wax ni moom ñi ngi violer souveraineté, mu toog di xoole. Loolu amul si beneen choix, il faut mu attaquer. Mais ñoom boo xoolee ñaari premier ministre yi, kenn ku ci nekk da ngaa am problème. Bu dee premier ministre bu Inde bi am na popularité, mais day def ay discours yoo xamante ni dañuy wax ni irréalisable, wala ay promesses yoo xam ni kenn mënu ko réaliser, parce que buy wax ni dina fexe ba jullit yi nekk Cachemire, mu fexe ba problème yi fa nekk noonu, maanaam problème mu Cachemire bi mu régler ko ci benn yoon, loolu mënu ko régler, parce que problème la boo xamante ni Maanaam problème frontière bi am foofu noonu neexul régler. Bàyyi ko ni statu quo, maanaam mu nekk statu quo, mel ni mu mel nii, moo gën a yomb que mu régler ko, ñu régler ko ba benn coow dootu fa am. Loolu moom néew ma du am, mais nekkul luy gaaw a am léegi fan yi ñu jëm nii ci ni situation bi mel ni. Ku ko xam di nga xam ne lii nekkul luy réglé wu léegi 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 léegi. Mais premier ministre bu Pakistan nga xam ne mooy Nawaz Sharif, moom tamit dafa nekk nit koo xamante ni dafa am moon problème popularité, parce que ki nga xam ne moom la ñuy wax Imran Khan moo nekkoon premier ministre bu Pakistan. Mais moom, xam nga Pakistan problème am mooy alliés occidentaux yi la. Moom tamit ni Inde mel la xaw a mel. Ñoom dañ leen di wax ni mun nañu def double jeu, mais Pakistan, comme ni Inde di defee double jeu, nga xam ne day ànd ak occidentaux yi, di ànd ak Russie, ñoom dañ ko choisir loo ci guerre Ukraine bi, mu aligné wu ci occidentaux yi. Ba Imran Khan bañee loolu, xam ngeen li ci topp, dañ ko wàcce. Léegi nag loolu xam nañ ni neexul woon population bi. Léegi problème bi di am ni, boo gisee may fàttali loolu, mooy su problème bi tàkkee, comme que Nawaz Sharif dafa amoon problème popularité, day jël lii def ko genre récupération politique pour que bu demee attaqué Inde, maanaam bu ko Inde attaqué mu riposté, dina tax population bi am bëgg giñ ko bëggoon gën a yokk. Maanaam ñi nga xam ne dañu doon am ci moom dut ñu topp ci ginnaawam. Maanaam moom dañuy ci réglé waale benn code de popularité am boo xam ne daf ko xawoon ñàkk, dina ko ci récupérer. Ndax tey jii rek gis naa ay population pakistanais yuy génn di manifester, di taal drapeau Inde, di wax ni nañu ak nañu rey premier ministre mooy Modi. Nga gis ni kon affaire bi récupération politique aussi da ci am. Bu fekkee nag ci ni xeex bi yem nii noonu la toll, maanaam ay tiirante yu xaw a yem nii rek, comme genre li amoon ci Israël ak Iran. Iran dañ ko attaqué ambassade am, mu rey fa ay nit, moom tamit mun dina fayu, bombardé ci biir Israël, daan ni pare naa ci. Maanaam affaire bi yam fa, nekkul guerre bu continuer. Bu fekkee ñoom tamit dañu nappante rek, mu yem ci nappante, kii tiire kii fayu, xëy na di kenn ku nekk di nga ci gagné ci politiquement, di nga am loo ci gagné. Mais su continuer nekk guerre nag, boobaa leneen lay doon, day nekk loo xam ne day yàq seen ay réew, détruire leen complètement. Waaw, léegi nag moom ci biir xeex bi, comme niñ koy waxee, information yi génn moom bari na trop. Comme li ñuy wax, kii di Pakistan déclaré na ni moom daaneel na cinq avions yoo xam ni Inde moo ko moom, te ci biir zone, maanaam nekkul sax ci biir espace aérien bu Pakistan, mais ci biir espace aérien bu Inde, avant ñuy génn zone de identification bi, foofu lañ leen daaneele. Ñoom loolu la waa Pakistan wax. Inde nag am na information yu wax ne moom accepté woon na information boobu, mais da ko gaaw supprimer waat, nangootu cee commenté, parce que boo amee loo xam ne défaite lañ ko mën a jàppe ci guerre, doo ko bëgg a dëggal. Même bu ko kee waxee, boo ko weddiwul doo ko dëggal, da ngay bàyyi nit ñi rek ci genre doute. Mais ki nga xam ne moo doon def bilan bi ci waa Pakistan, bi mu génnee, moom li mu wax leer na nañ, dafa tudd ni daaneel nañu ay avion ak benn drone. Avion yi ñetti Rafale la yoo xam ne français yi ñoo ko marque français la, ak ñaari avion yoo xam ne Russie, marque Russie la, benn Sukhoi ak benn MiG boo xam ni marque MiG la boo xam ne Russie moo ko fabriqué. Bon, ñi nga wax ni tamit drone bi Amérique, marque américain la. Boobu lañu loolu la Pakistan wax ni moom la daaneel. Donc ngay gis ni Inde, menace bi muy def yëpp ak bruit bi muy def, moom matériel de guerre yu am solo yi nga xam ne moom la yaakaar, li ci ëpp da koy importer, li ci gën a bëri fabriqué ko ci biir dëkkam. Donc nag moo tax ñoom woote woo guerre, man jàpp naa ne nekkul li gën ci ñoom, parce que occidentaux yi ñoom ñoo nekk ci ginnaaw di jox côté bi arme, di jox côté bee arme. Su suma Inde moom double jeu lay joué. Tey buñ ko doon àttee, kii di président wala premier ministre bu Inde bi, comme genre Erdogan la mel, moom double jeu lay def, parce que day neexoo naag occidentaux yi, mais neexoo naag lu mel ni Russie ak Chine. Bu dee Chine, xëy na sax xaw na kii, maanaam xëy na ñi ngi jëflante, mais am na fu seen relation yem, parce que am nañ problème frontière. Li am ci frontière Pakistan ak Inde, loolu dafa law ba àgg ci Chine. Moo tax am na fu seen relation yem, mais ñi ngi jëflante, donte duñu jaayante ay armes ak yooyu. Loolu moom Ak seen relation àggul foofu, mais ñag am na yu ñu yenn commerce yoo xam ne am na seen dëggante, am ñu ngi maslaa daal. Ci gàttal, loolu laa mën a wax.
Waaw, fal ko si non bombardement yi kay lu am la moom, lu am la. Waaw, ndaxte man sànq ba léegi maa ngi doon seetaan Al Jazeera nii. Al Jazeera moom lañ doon débat, mais ku nekk xam na ni am na média yu bëri yoo xamante ni lu jëm si wàllu Israël dañ koy daw. Média yu bëri dañ koy daw, ndaxte ay ñaawteefu Israël bare na média yoo xamante ni duñ ko wane. Mais ku nekk xam ne diggante Israël ak Al Jazeera moom def nu nen. Al Jazeera, boo gisee li tax Israël génnee ko biir Israël sax, loolu la. Aussi tamit biir bande de Gaza, xamaloon na leen ni buñ fa jëlee benn information wala boog journaliste yi Al Jazeera buñ fa gis dinañ ko rey. Oui, sëñ Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Mais effectivement man loolu dafa jaaxal de, li tax média yu bëri waxuñu si. Mennum Al Jazeera daal moom moo si def ay débat, wane tàkk-tàkk bi, affaire yooyu, def si ay débat ak yooyu. Mais média yi, moo xam média yi nekk si, moo xam YouTube bi, moo xam Instagram bi, moo xam Facebook bi, gis naa ne daal ñoom débat wuñ si quoi. Xamul lu tax, wala boog information yi wàccagul. Mais benn média daal laa gis ñu ne ñu xam le ni Israël frappé na Yémen, mais waxul ni nucléaire la wala affaire. Mais Al Jazeera daal moo wane am mbir yi nii nucléaire tactique la fa door ak yooyu. Loolu noonu la ma jaaxalee. Asalaamaaleykum waa SM, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Donc fi ñuy commencé information yi mooy porte parole bu gouvernement bu Israël, ñu naan ko David Macher, dafa xam ne si benn point de presse bu mu doon def que ni Israël andi na lu tolloog dizaine de milliers de réservistes, dugal leen si armée bi si semaine bi. Pour nee na loolu da ko def na pour assurer expansion opération bi am bi war am bande de Gaza. Doo xamle na aussi que ni loolu dafa nekk benn pression boo xamante ni dañ ko teg ci kaw Hamas pour mu libérer otages yi ak détenus yi nga xamante ni ñoo ngi ci enclave yu palestinien yi. Non, nee na Israël clairement que xam na ni otages yi, bu fekkee ni libéré na leen, Hamas dana déposer armée de guerre yi, de armée dina déposer armée yi, te bu boobaa guerre bi dina jeex. Moom la xamle, moom porte parole bu cabinet bu gouvernement bu Israël. Donc fii ba léegi bokk na si information, journal PSN dafa xam ne ni armée bu Israël dafa publier li nga xamante ni moom la jot a ñàkk si soldat ak li mu jot a dégâts yi nga xamante am na depuis le 7 ak léegi. Donc nenu lu tolloo ko 854 soldats israéliens rey na leen si bande de Gaza. Am na muy demee sax ëpp na ko, ñoom duñ wax chiffre bi carrément, duñ ko wane. Aussi tamit lu tolloo ko 5846 blessés ñoo si am ay blessures. Ñi nga xamante ni jëlee nañ si ay handicap, maanaam ñi seen cër yi dagg ak seen ñi seen cër yi dagg, toll nañ si 4500 am na si ay handicapé depuis que mois de octobre 2023 ba guerre bi commencé léegi. Neen daal ñooñu mooy ñi nga xamante ni armée bi xam nañ leen que ni jël nañ si ay handicap. Donc analyse bi démographie li mu wane mooy que ni blessures yi, majorité bi ay jeunes lañu, surtout jeunes réservistes yi, ñoom ñoo si ëpp. Ne lu tolloo ko 68% ay blessures ñoom ay réservistes lañu. Ne lu tolloo ko 51 si ñoom, entre ñooñu ñoo ngi am ay 18 ans, ñi am ay 30 ans.
Donc lu tolloo ko 31 entre si ñoom entre 30 ba 50 ans. Statistique yi nga xamante ni wane nañ ko. Donc si la journal bi xam le ni lii dafay def handicap boo xamante ni dinañ ko considérable si conflit bi nga xamante ni jeunes yu bëri, si jeune génération yu bëri yu israéliens yi am nañ si ay handicap. Ba tey bokk na si information si groupe SM Info International. Moom ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Abbas Araghchi, dafa xam ne ni premier ministre Israël Benjamin Netanyahu dafa doon tenté pour wax président Donald Trump maanaam benn ban politique la war a def ak waa Iran. Nee na Netanyahu da ko doon tenté. Nee na Netanyahu dafa doon essayer pour maanaam affrontement am direct entre président Trump, moo xam mën na ko wala mënu ko, mais ñoom xam nañ que ni Netanyahu léegi, maanaam ñoom léegi xam nañu Netanyahu ni muy duggee directement si affaire administration américain yi pour maanaam daal li mu bëgg mooy que ni dugal leen si benn catastrophe si région Moyen-Orient bi. Nee loolu la Netanyahu bëgg. Donc moom Araghchi ba léegi xam le ni moyen bi nu mën a am pour accord am accord lu jëm si question programme nucléaire iranien yi, nee na lenn rek moo ko man mooy que ni lu jëm si wàllu diplomatie, mais aussi tamit ñu respecter mutuellement intérêt, maanaam ku nekk respecter sa bopp, muy États-Unis ak Iran wala Iran ak Israël, maanaam ku nekk respecter sa morom, maanaam daal kenn bañ a forcer sa morom si loo xamante ne nii am na droit bi, am na droit am ko. Loolu la ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Iran wax. Ba tey bokk nañ ci information yi, neen agression Israël yi nga xamante ni mi ngi ko doon def contre Yémen. Neen lu Israël mi ngi utiliser lu toll 40 avions ñoo doon mëne frappe yooyu traverse lu jëm ci Yémen. Cible yi nag bokk na ci port bu Hodeida moo doon ak principale installation outil yi. Donc bu ñu sukkandikoo ci canal 12, moom dafa ni frappe yi, maanaam frappe yoo xamante ni dafay répété pour bëgg li ñu bëgg mooy échegal stratégie yi nga xamante ni moo passé pour ba bu ko defee outils yi dootuñu mënati frapper yeneen missile. Neen looloo tax ñu répété frappe yi pour mën a stopper capacité missile yi outils yi. Donc armée de l'air bu occupation yi ñoom dañu anticiper riposter, Yémen bi. Maanaam Yémen dafa bëggoon riposter, mais dañ ko anticiper. Donc bu nu neenu Netanyahu ak Gantz, Israël yo Gantz, ñoom personnellement ñoo doon commandé attaques yi depuis quartier général militaire bu Tel Aviv. Mooy agression yi nga xam génocide yi sioniste yi ñoo ngi ko doon def contre Yémen. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International, mooy que ni moom ñoom Chine dañu xamal cour pénal international de justice, ñoom dafa bëgg ñu ubbi benn audience pour mën a examiner obligation juridique pour Israël lu jëm ci blocus bi nga xamante ni Israël bloqué na ko lu jëm ci wàllu humanitaire vers Gaza. Donc Chine, audience boobu Chine ñoom ñoo ko souligner ni daal actuellement ni lu jëm ci wàllu humanitaire bi nekk biir Gaza lu extrême, lu doy waar la.
Li am biir bande de Gaza, neen lu tollook ay millions de civils ñooy confronté ak ay jigéen condition vie yu critique. Ba tax na mi ngi nee ñoom waa Chine ñoo ngi appel maanaam pour nu mu gën a gaaw communauté internationale def action nu mu gën a gaaw. Nee na intervention représentant si kii, intervention bi nga xamante ne représentant chinois bi moom Ma Xinmin xam le ne Cour pénale internationale de justice dafa war a jël ba position bu fort, dafa war a jël position bu fort, dëggal que ni Israël dañ ko war a obliger pour mu bàyyi, maanaam pour mu bàyyi lu humanitaire rek, ndox meek lekk geeg yooyu mën a dugg, ndaxte nee na li am biir Gaza dafa doy waar. Ay jigéen ak ay xale ak ñu bëri ñoo ngi fay dund dund yoo xamante ni dafa doy waar trop trop. Ba tax na daal nee na Cour internationale de justice na jël décision bu fort, ubbi, bu ko defee Israël ubbi bunt yi nga xam ne tëj na ko, aide humanitaire yi mën a dugg, ndaxte fan yii la passé rek am na ay bateau yoo xamante ni dañu jëloon seen initiative pour dugg biir Gaza, mais dañ leen bombardé. Donc fi ñu koy jeexalee mooy ancien chancelier bu Allemagne moom Olaf Scholz dafa am benn sondage boo xamante ni waa ENSA ñoom ñoo ko def. Nee na lu dool lu tolloog deux tiers Allemagne ñoom daal satisfaire nañ si liggéey Olaf Scholz tant que chancelier bu Allemagne ba mu fa nekkee ak léegi. Ku nekk xam ne Olaf Scholz gagné nañ ko. Actuellement nii am na keneen ku ko war a remplacer, mais journal bi da doon def sondage, ENSA dañ doon def sondage depuis que Olaf Scholz bi mu fi nekkee léegi ba xam doomu Allemagne ñi kontaan nañ si moom wala. Selon bu nu sukkandikoo si résultat yi enquête yi ñu def, lu tolloog 67 personnes yoo interrogé, ñoom dañu xamle ni maanaam dañu ñàkk kontaan si liggéeyu Olaf Scholz. Neen seul 26 ñoom ñoo kontaan si liggéeyu Olaf Scholz, mais lu tolloog 7% ñoom dañu ni daal loolu duñ si wax, duñ si répondre. 7% yi, ku nekk xam ne Olaf Scholz moom mi ngi tàggatoo, te actuellement nii de dama fàtte mois bi nga xamante ki koy remplacer si la war a jël toogoom, mais daal moom Olaf Scholz moom ku nekk xam na ni gañe nañ ko. Donc kon mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah. Donc ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, président américain Donald Trump dafa dëggal ni moom coordonné na, mi ngi liggéey ak Erdogan lu jëm ci wàllu régler crise u Ukraine bi. Nee na actuellement nii moo ko Erdogan daal ci loolu la ñuy liggéey pour daal jeexal guerre Ukraine bi. Guerre Ukraine boo xamante ne guerre bu maanaam ñi ci dee doon bare trop entre Russie ak Ukraine. Mi ngi ko xamle ci message bu route sociale, mooy réseaux sociaux boobu moom Donald Trump. Donc nee na am na appel téléphonique entre ñoom ñaar dirigeant yi. Maanaam daal dafa woo téléphone Erdogan. Donc nee na ñoom waxtaan nañu, échanger ay paroles, surtout lu jëm ci situation Ukraine ak Syrie ak bande de Gaza. Salaamaaleykum waa SM, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di nuyu sëñ Babacar mi si bunt bi. Ah, sëñ Babacar, gëj nañ la dégg ba jàmmale woon rek, nga lay nuyu bu baax a baax, di leen jox sa wàccuwaay. Donc fi ñuy commencé information mooy Corée du Nord. Corée du Nord ñoo ngi continuer di gën a dooleel seen armée bi. Ba tax na leader bu Corée du Nord ñu naan ko Kim Jong man dafa inspecté usine production char. Aussi tamit félicité na scientifique yi ak technicien coréen yi si li ñu commencé di exploiter, di gën a développe, gën a yokk développement wu Technologie bu défense bu Corée du Nord. Gis ngeen moom Kim Jong ànd ak techniciens yi ñuy defar ay char. Kon Corée du Nord ba léegi ñoom ñoo ngi continuer di gën a dooleel seen bopp. Ba tey bokk na ci information, ñoom américains yi, lii prison américain la boo xamante ñoo ngi ko defaroon depuis 1910. Dañ ko defaroon en tant que prison militaire. Donc nee na mais dañ ko tëjoon, prison bi dañ ko tëjoon. Ba ko tëjee léegi mat na 60 ans. Ginnaaw bi ñu ko defaree noonu, ban dawee dawalee tuuti rek dañ ko tëj. Léegi administration Trump bi dañu wax ni prison Alcatraz bi dafa fermé woon na depuis 60 ans, mais moom mi ngi ci San Francisco. Léegi dañ ni prison bi, ginnaaw bi ñu ko tëjee fan 60 ans ak léegi, dañ koy ubbi. Léegi buñ ko ubbee, ñu fay tëj criminels yi gën a dangereux te violent. Mais criminels yooyu moom la fay Donald Trump di yóbbu. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom autorité yu grec yi dañu waxoon ni dañuy jox Ukraine seen système de défense yi di Patriot. Mais bu nu sukkandikoo ci journal Reuters, dafa xam ne ni ñoom seen idée boobu dañ si mujjee dellu ginnaaw. Ñoom waa Grèce ne daal gi dañuy dellu ginnaaw si jox gi nga xamante bëggoon nañ ko jox Ukraine anti maanaam missile, maanaam Patriot yi. Nee na ñoom waa Grèce dañuy mujjee dellu ginnaaw si décision boobu ñu waxoon ni dinañ ko def. Donc nee na autorité yu grec yi ñoom dañu considérer décision boobu comme mesure boo xamante ni lu warul nekk la. Nee na actuellement nii ñoom waa grec ñoom ñoo gën a soxla matière de défense yi, ndaxte ku nekk xam na jamono ji tension bi fi mu toll si àdduna bi. Waa grec daal looloo tax ñu dellu ginnaaw. Ba tey bokk na si information yi, ñoom Chine ak Union européenne dañ doon def seen commémorer 50 ans de relation, mooy chinois yi ak européens yi. Léegi Xi Jinping moom si la woowe Union européenne pour maanaam guerre commerciale bi nga xamante am na entre ñoom ak États-Unis. Ñoom moom daf leen woo pour ñu nekk benn, bu ko defee ñu jàkkaarloog États-Unis si guerre commerciale bi nga xamante ni États-Unis sumba na ko. Moom loolu la xamle moom Xi Jinping. Jamono yële passé nañ, Donald Trump waxoon na ni lenn rek mooy mën a nekk, mooy que ni Union européenne tànn Chine wala mu tànn leen. Mais bu fekkee ni ànd nañoo ak Chine daal, mooy seen diggante ñoom, buum gi dox seen diggante daf koy dagg, ñoom ak Union européenne. Donc fi ñu koy jeexlee rek mooy Ukraine nee na moom si Zelensky moom mi nga xamante moo jiite commandement bu force armée bu Ukraine, dafa ni actuellement nii front bi nga xamante ni moo nekk si Pokrovsk, ñoom jël nañ ko, maanaam initiative bi ñu jël mooy initiative tactique si yenn zone yi. Donc nee na Pokrovsk nag mi ngi situé ak environ de 70 kilomètres côté nord ouest bu Donetsk, nekk si secteur plus après ay salaam. Donc moom Zelensky loolu la wax, neen actuellement nii côté Pokrovsk ñoom ñoo ko téye à main. Temps yi nag côté boobu tàng na trop. Kon xam naa foofu laa leen di tàggoo ba guddi rek, incha Allah ñëw gën a yaatal. Di nuyu sëñ Modou Ndiaye ak Fall Kosi ak Cheikh Baye Fall, maa leen nuyu baax, di leen ziar. Ba tey bokk na si information, moom mi nga xamante ni moom la ñëpp yaakaaroon ni moom moo war a nekk chancelier bu Allemagne, nee na vote yi nga xamante ni amoon na premier tour yi, Amul majorité. Moom Merz nee na daal, moom journal bi dafa xam ne ni leader Allemagne bi amul voix yu nécessaire, amul voix yu nécessaire, malgré que jàppale bi nga xamante ni alliance conservatrice bi jàpp na leen, ñu jàppale nañ ko ak waa CDU ak CSU ak ay partenaires am yi di coalition parti social démocrate, SPD. Ne malgré que ñi ko jàppale ñëpp, premier tour kii si biir majorité yi, ku nekk xam na ni Allemagne nguuru maanaam parlementaire lay doon. Léegi ku si am majorité rek moom mooy nekk chancelier bu Allemagne. Léegi nag nee na vote premier tour yi, moom mii di Merz amul, maanaam jiituwul, amul majorité bi tax muy jiite chancelier bu Allemagne. Ñàkkul nag kon war na maanaam deuxième tour. Salaamaaleykum waaye sem, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Bas Mbaye, maa lay nuyu di la ziar. Ah, Donald Trump bu waxee loolu, dafay wax lu ko neex rek, ndax armée Israël ak armée américain yi ñoom ñoo ànd di liggéey. Loolu mu wax noonu, daf ko wax rek pour camoufler gars yi rek, mais loolu dara réeru ko si. Bu dee ONU nag moom, ay Nations Unies yooyu yëpp États-Unis ko moom. Kon nag alalu États-Unis, yaakaar naa ni lu si États-Unis def danaan dagana, bien vrai que mën na xiwru et tout, mais affaire bi du am suite. Loolu kese la. Am na àdduna fi mu toll nii moom, américains yi li ñuy def mooy que ni pause ay Nations Unies kii, buñ ko mënoon pause, dinañ ko pause que ni existé tout quoi, def lu leen neex ba pare soo ko mën a jëmalaat. Mais daal àdduna nu muy dox moom doy na waar, doy na waar. Di bari na dirigeant yu yëkkatee discours yu doy waar, discours yu doy waar pour wane ni ñoo ngi naqarlu li am Gaza, gëmuñu si dara, seen population kese la ñuy calmer. Nuyuwaat naa leen baax, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Nekkul ni Russie ak Inde nekkul ni dañ signé accord de défense. Non, non, Russie Iran la signé accord de défense ak Corée du Nord, mais bokk ak moom coalition bii di BRICS, loolu taxul maanaam nit ki taxul maanaam réew mi ne ñoom cinq réew yooyu taxul maanaam ñu bokk ñu signé accord de défense ak yooyu, ndaxte coalition la. Ndax maanaam mi ngi mel ne Union européenne, Europe ak OTAN xam nga du benn. OTAN moom mooy ñi signé accord de défense, ñooñu ñooy OTAN, mais Union européenne ak OTAN ba léegi du benn, ndaxte ñaari kuréel la. Léegi bu dee kuréel Union européenne bi, maanaam partenariat kii lay doon, lu jëm si wàllu commerce ak lu jëm si wàllu développement ak yooyu la, mais nekkul ni partenariat kii la, maanaam nekkul ni ay c'est accord de défense ak yooyu, non, non, loolu la. Mais daal mi ngi noonu daal, ay accord de défense daal signé nañ kii BRICS bi nga xamante ni fa la Russie bokk, Inde bokk fa. Loolu lu jëm si partenariat commercial ak yooyu lay doon, ndaxte ba si am na pays mujje bokk sax ñooñu partenariat commerce lu jëm si wàllu commerce la.
Ndaxte da ngay xool ba si Union européenne, am na ñoo xamante ne nii ànd noonu ak Ukraine di ko jox ay ngànnaay, mais am na ñoo xamante ànd noonu ak Ukraine di ko jox ay ngànnaay, ndaxte ñoom moom bokkul biir Union européenne, bokkul OTAN aussi. Loolu moo tax coalition yi bokkul. Coalition booy xool Russie moom sax am na beneen coalition comme OTAN bi Russie créé woon na ko si côté Kazakhstan ak ay Arménie ak yooyu. Arménie bokkoon na si. Su ma jumul daal, cinq pays la woon, cinq pays la woon. Alliance boobu comme genre OTAN la, mais bokkul ak alliance BRICS bii nii. Salaamaaleykum waa SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar. Sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sam Jaxate Kaba, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp. Ah non, lii ñii fu ñu jaar guerre, te aussi nekkul ni première fois ñuy soog a guerre. Yàgg na ni guerre, gars yi di ko calme, mais Inde li mu teg laa kule yàlla faaw guerre am, ndaxte ndox moo xamante yéen a ko bokk, nga ni léegi Pakistan du otu si amati axe. Loolu déclaration de guerre la. Waa Pakistan sax loolu la ñu waxoon. Bu dee si côté Pakistan moom, américains yi ñoo ko ngemb. Pakistan moom gars yi américains yi la. Bu dee Inde moom neexoo dëgg, ñoom ak France sax signé nañ accord de défense, ah accord sécurité du moins mook France. Te aussi lu jëm si wàllu kii munition, dañuy jënd ak di jaay, dañuy jënd ak di jaayante quoi. Waaw, te aussi tamit Inde moom ñaari booy xool daal, ñaari réew yëpp laa wax, kii dafa am fii link, kii am fee link. Mais nag américains yi ñoom ñoo jàppale Pakistan ba mu am bombe nucléaire, te dara warulu ko woon lu dul Inde may ko jàmm. Loolu kese taxoon. Beneen bi si topp mooy que ni lii wane ni Pakistan ba léegi mook occidentaux yi amoon nañu link, mooy que ni Pakistan am na information yu génn que ni stockam de guerre ki ay munitions am, bu commencé guerre du yàgg mu jeex, ndaxte dafa bare lu mu yóbbu Ukraine. Pour wax que ni loolu rek dafay firndeel que ni rek ñoom ñoo ngi demalante ak di dikkalante, ñoom ak occidentaux yi ak américains yi. Waaw, loolu la. Ñoom ñaar réew yi daal, ku nekk am nga link sa morom, am nga link américains yi, am nga link côté BRICS yi. Mais Inde moom, ku ne xam ne BRICS la bokk, mais teewul fan yi passé rek Modi waroon na dem États-Unis, mais voyage bi da ko mujj annulé. Xam naa ñàkkul ni problème bi mu amoon ak Pakistan moom moo ko waral. Bien vrai que américains yi ñoom doon nañu wax ni nanu gars yi nanu waxtaan, wàccee tension bi. Aussi tamit di woo waxoon ni communauté internationale nanu def acte bi nga xam ne américains yi def nañ ko pour ma xeex bañ a am. Mais lii dafa nekk loo xamante ni daal, man personnellement dama ne woon guerre dina am entre Pakistan ak kii. Bien vrai que jamono yi paas yëpp nag Pakistan moo doon cokkaas. Jamono yi paas yëpp Pakistan day cokkaas, bu ko defee Inde réagir bu légère. Boobu fekk na dafa jotagul woon pour opération bi muy def ñoom waa Inde. Mais nag xeex ak Inde dana nekk xeex boo xamante ni du doon lu yomb ci Pakistan, ndaxte dëkk boo xamante ni moo ëpp population ci àdduna bi, kooku pour nga gagné ko dina nekk lu jafe. Waaw, ndaxte ñoom su ma juumul rek 1 milliard de habitants la, su ma juumul si chiffre yi ma mujjoon am.
Mais nag guerre yëpp nag si waxtaan rek lay mujjee, si waxtaan rek lay mujjee.